Application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store ak Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ousmane Sonko ma demoon démb ci Assemblée nationale ak dig mi woolu ay nit ci coowal xaalis bu fond force Covid 19 bi. Ci diggante bi ci la journal yi xëy di baagante. L'Observateur nañu justice bi tàmbali na ab liggéeyam jëm ci xaalis bu ñu nattoon teg ngir jàppale ko ñi lor woon ci mbas mi. Xaalis boobee, ana fan la ñu ko dugal? Journal bi bind ci xëtam mu njëkk ne masque yi tàmbali nañoo tekkee ko ci ministère de la Santé. Bari na ay directeur hôpital, ay comptable hôpital ak i directeur yu nekk ci ministère de la Santé yu ñu convoqué tey ji ci talaata ji ci division investigation criminelle. Te ñu bari ci ñoom, L'Obs gis na ne bu ñu deful ndànk, bu ñu jugee ci dig, ca kanamu procureur la ñu jëm, dañu leen di defeer. Journal bi L'Observateur mi ngi ñuy xibaar it ay rëq-rëq yu garaaw yu feeñ ci rapport bu fond force Covid 19 yi, mu di rapport bu toll ci 100 page ak 80. Gis nañu ca rapport ba ay surfacturation yu ëpp 2 milliards 700 millions ci ceeb bu ñu jënd ngir waroon ko dimbalee askan wi loru ci jamonoy coronavirus bi. Gis nañu ca rapport ba 19 milliards yu ñu ne dañ ko génne ci xaalis Covid 19 bi, jënd ci yoo xam ne amuñu benn rapport ak xeex mbas. Ci ministère urbanisme la ñu ko gis, mu di 19 milliards yu ñu jëndee ay petit fleur. Gis nañu ca rapport ba it ñetti agence de voyage yoo xam ne benn nit bi moo leen moom, ñu jox ko 10 marché ak juróom-ñaar, xaalis ba toll ci 15 milliards, maanaam 10 milliards ak juróom, ngir ay matériel médical te amul benn expérience ci wàllu santé. L'Observateur dolli na ci di ñu leeral li tax ba ñu garde à vue Baba Amdi, Abdoul Aziz Mbaye ak Sadia Gueye. Ni waa DIC, division investigation criminelle, dalee ci kaw ministère de la Santé ngir leeral xaalis bi ñu waroon a dugal ci Covid 19 bi, lii Quotidien nee nañu noonee la ñu dalee ci kaw culture bi. Baba Amdi, Abdoul Aziz Mbaye, styliste bi di Sadia Gueye ak Dage Mamadou Ngom Niang, journal bi nee nañu ñoo ngi ñu garde à vue ca DIC. Simon Kouka bokk ci Y'en a marre, lii Quotidien bind na ne moom it ñoo ngi koy tudd ci fi, waaye moom kenn tëyewu ko, dañu ko def sous contrôle judiciaire. Tir bi nañu ndax Yàlla yoon jóg ngir lijjanti xaalisu Covid 19 bi ñu ko yëkkati. Journal bi mi ngi leen di ñaan ñu dem ca ba jeex. Le Témoin ñu dañu xamal ne arrestation yu njëkk yi tàmbale nañu. Les Échos ko 10 nit ak lu teg la waa DIC teg loxo démb ci coowal fond force Covid 19 li. Ay DAGE, ay fournisseur ak ay intermédiaire, ñoom ñëpp la waa division investigation criminelle teg loxo. Ku ci mel ne Baba Amdi, yéenekaay bi nee nañu li ñu koy toppee mooy 112 millions yu ñu dañ ko ko jox ci xaalis bu fond force Covid 19 bi ci turu association te justifié wu ko. DAGE bi di Mamadou Ngom Niang, li ñu koy toppee mooy defar ay décharge yu baaxul, maanaam ay fausse décharge. Keneen ki di Mouhamadou Sène, moom li ñu koy tuumal mooy dépensement ci njëg yi mu doon jëndee lii di gel alcoolisé. Anki dina kay nañu justice bi jug na te jugantuwul ngir leeral fan la ñu dugal xaalis bu fond force Covid 19 bi. Mansour Faye, anki dina kay mi ngi ñuy xibaar ne wuyu ji woon na waa dig démb, fa la ñu ko joxee këyit yu wane ne munta génn réew mi. Li muy xaar jamono ji nag mooy ab mise en accusation bi ñu war a wote ci Assemblée nationale. Bu ko defee ci lay soog a mën a taxaw ci kanam Haute Cour de justice ngir ñu àtte ko. Libération xëy ñu tegal ci xëtamu njëkk turu mboolem ñu ñu woolu ci yoon ndax xaalis bu fond force Covid 19 bi. Bokk na ci ñoom Sadia Gueye di styliste bu ñuy waxal ak njuuj njaaj gu toll ci 50 millions. Bokk na ci ñoom Baba Amdi Diawara mi ñu ne dafa am turu bu toll ci 80 millions 728 mille bu mu war a fàtti, maanaam dem justifier ji ko. Abdoul Aziz Mbaye, li ñu koy laaj, journal bi nee nañu mooy luy justifier 150 millions yi ñu ko joxoon ngir communicateur traditionnel. Ñi yoon jàpp, Libération nee nañu naru tayam foofe. Yeneen arrestation nar nañu am suba ci àllarba ji. Démb ci altine ji, premier ministre Ousmane Sonko ma nga woon ci Assemblée nationale. Le Quotidien nañu xumbal fa lu rëy, def fa show bu mag. Walf Quotidien gis ne kii di Ousmane Sonko démb ci Assemblée nationale da doon wane dooleem. Ñi mu teg ay gëtam nag, yéenekaay bi nee nañu presse bi la, influenceurs yi ak opposition bi. La Sénégal nañu premier ministre Ousmane Sonko wax na démb ne ñiy sosal nit ñi, di leen saaga ak di leen wax wax ju ñaaw, dootuñu leen baaleeti lu toll ne lii dee ci wee. Tolérance zéro.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store ak Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.